Un, parce que moom la ñuy jox lépp. C'est le président de la République, gardien de la Constitution, chef suprême des armées et de la magistrature, clé de voûte de toutes les institutions. Moom mooy nommer les emplois civils et militaires. C'est lui le gardien des arts et des lettres. Loolu, ce sont ses pouvoirs. Loolu mooy légitimité institutionnelle. Kon yoon la, jaadu na xalif bi wax ak moom ci noonu, parce que moom moo war a jiitu ci lépp ci jàmm, parce que lu mënti am ci dëkk bi, moom mooy responsable numéro un. Ñun nag kon dañuy sant Yàlla bi ñu amee président parti boo xamante ni ñëpp dégg nañ ko. Xale yi sax neen leen buñ leen provoqué, bu leen fayu, maanaam na lépp dal, ñu salaam rek, parce que dañoo jàpp ni baat bi am caq bi ñun la. Kon pourquoi ñun ñu ruuj, Yàlla ji taw, ñu ji, di xaar mu jor, ñu góob, ñu war a yëngal dëkk bi? Du ñu yëngal dëkk bi. Képp ku bëgg jàmm ci dëkk bi, ñun ngay dimbali. Képp ku bëgg Sénégal, ñun ngay dimbali. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Samba, sant la, gërëm la. Voilà, mu nekk li nga xam ni, voilà, mu nekk li nga xam ni tey jii moo ñëwal Samba Tall, yëkkati woon kàddoom jëm ci vraiment cette situation. Ngeen seen le président de l'Assemblée nationale du Sénégal di Ousmane Sonko daan na egsi fi nga xam ne moo di kër xalif général des Mourides de Serigne Mountakha Bachir. Egsi na également fi nga xam ni moo ñëwal bés bi. Voilà, ngeen seen daanaka mbooloo bu takkoo takkoo teew fi. Mu nekk vraiment situation bu nga xam ni ñu ngi xaar mu daal di commencer son discours. Voilà, mu nekk loo xam ne seen ngeen mbooloo bu takkoo takkoo ñuy xaar moom Ousmane Sonko daal di dugg si ci li nga xam ni mooy kër gi. Bu ko defee rek ñu jox leen lépp loo xam ne amaana tukkee na fi, incha Allah ngeen am ko en toute intégralité. Ngeen seen daanaka mbooloo bu takku bi nga xam ne tey dugg si nan ci salle bi di ko xaar moom Ousmane Sonko, di li nga xam ni mooy président Assemblée nationale bu Sénégal, daal di dugg si. Voilà, mu nekk complication yu bëree bëri yoo xam ne am na jëm ci bés bu am solo bi, jëm également ci la venue du président de l'Assemblée nationale du Sénégal au niveau de Touba, ngir fekkee si li nga xam ne mooy ziaram jëm ci màggal bu atum 2026. Ngeen seen daanaka mbooloo bi takku na. Vraiment mu nekk situation boo xam ni ñu ngi xaar est-ce que dina mën a dugg ba toog, est-ce que lépp dina jaar ci yoon, est-ce que discours bi nañ ko bëgg dinañ ko amale noonu. Vraiment mu nekk situation boo xam ne ñu ngi xaar bu baax a baax, incha Allah yaat koy jéem a régler de la meilleure des manières. Bu ko defee également moom président assemblée daal dugg si, ndax garde corps yi lu ñuy bëri bëri mënuñ ci lu bëri. Daanaka ñu ngi taxaw, mbooloo bi taxaw, ñoom tamit kenn ku nekk di xool foo toog avec cette forte délégation. Seen ngeen ko noonu, Ousmane Sonko moo ngi noonu toog ci suuf, dugg na. Voilà, moo ngi noonu ngeen koy seen mu toog. Mu nekk loo xam ni dugg na ba toog ci li nga xam ne moo di benn fauteuil ci kanam li nga xam ni mooy mbooloo mi. Mu nekk vraiment situation boo xam ne ñu bëree bëri ñu nga taxaw tim ko également. Mu nekk loo xam ne tey jii kon Ousmane Sonko mi ngi ci lii di kër gu mag wala résidence Khadim Rasoul. Mu nekk loo xam ne seen ngeen, mu nekk vraiment situation boo xam ni daanaka moom la ñuy xaar Serigne Bass génn, ñu toog waxtaane ko. Mu nekk loo xam ne seen ngeen également cette situation bu nga xam ne moo nekk def actuellement au niveau de Touba, jëm ci màggal gi, jëm également ci bés bu sell bi nga xam ni mooy màggalu Touba bu atum 2026. Moom Ousmane Sonko di président Assemblée nationale bu Sénégal ñëw teew fi. Vraiment nekk situation boo xam ni ñu ngi xaar bu baax a baax, incha Allah lépp loo xam ne tukkee na fi, bu jeexee ñu jox leen ko, ngeen am ko baax a baax en toute intégralité ci bés bu am solo bi, surtout en terme de discours. Ñu xaar mu yëkkati kàddoom jox ñu ko, ñun tamit ñu delloo leen ko. Voilà, mu nekk loo xam ni yéen a ngi seen daanaka salle bi xaw na compliqué, bari na mbooloo, mais moom Ousmane Sonko dugg si na ba toog ci li nga xam ni mooy salle bi. Ñu xaar bu baax a baax, amaana kàddu gi daal di commencé, ñu delloo leen ko en toute intégralité à travers li nga xam ni mooy Sénégal 7. Voilà, ngeen seen depuis ce matin ñu ànd ak yéen di leen jox lépp loo xam ne tukkee na Touba. Daanaka seen ngeen mbir mi daan nay door. Li nga xam ni mooy Ousmane Sonko dugg na ba toog ci salle bi. Li nga xam ne également mooy Serigne Bass Abdou Khadre fas yéenee génn, ñu toog waxtaan ay ponk yu yàggul dara, waxtaane réew mi, waxtaane Touba, waxtaane màggal gi, waxtaane seen i cofeel ak seen i namante. Mu nekk vraiment situation yoo xam ni moo nekk di am actuellement au niveau de Touba. Ñu xaar li nga xam ni mooy seen nga Cheikh Thioro Mbacké noonu di coordonné ngir lépp jaar yoon. C'est compliqué quand même, ndax bari na ñoo xam ni nangu ñoo toog, ñëpp taxawandoo. Mu nekk vraiment situation boo xam ni xaw na compliqué au niveau de Touba, mais nag daanaka moom Ousmane Sonko amaana jëmmam day waayam ak tolluwaayam moo ko waral. Voilà, en tout cas compliqué na bu baax a baax. Salle bi daanaka fees na, ñu bëree bëri dugg nañ, ñuy xaar daanaka lépp da ngeen seen ko noonu. Moom Ousmane Sonko soloon na benn koppati, mais daf ko daal di dindi, mi ngi takk ay verre, mu nekk noonu toog di xaar Serigne Bass Abdou Khadre mu ñëw ci li nga xam ne tey jii moo ñëwal bés bu am solo bi jëm ci vraiment son ziar, ñëwal màggal bu atum 2025. Voilà, ngeen seen kenn ku nekk yaa ngi naan sa morom toogal, kenn ku nekk yaa ngi naan sa morom dalal. Mu nekk loo xam ne buñ ko waxtaanee rek amaana nañ trouver solution, nañ trouver consensus, ndax moom day mbili bi Ousmane Sonko toog na, mi ngi noonu ngeen di seen, mais ñi nga xam ne ñoo ko wër ñoo toogul, kenn ku nekk ak fa nga bëgg a féete.
Kenn ku nekk cër bi nga bëgg a amee, nekk vraiment jafe-jafe yoo xam ni moo indi ay complications ci li nga xam ni mooy mbir mi. Daanaka coow li bari na ci salle bi nag, nekk sa situation bu nga xam ni moo nekk di prévaloir actuellement au niveau de Touba ci la venue du premier ministre, du président de l'Assemblée nationale du Sénégal, di Ousmane Sonko, jëm ci li nga xam ni mooy wàccaayu màggalu Touba bu atum 2026. Voilà, ngeen seen amaana léegi mu toog, ñu commencé li ci ëpp solo mooy discours officiel bu nga xam ni moo ci war a am. Voilà, mu nekk si situation bu nga xam ne gis nga rek xaw na compliqué, mais je pense que les autorités dañ ko régler ba mat sëkk. Lépp loo xam ni lu war a jaar yoon la rek, ñu jaaral ko yoon. Ni lañ ko fàttalee tey bu nga xamee ni xëy na ñëw Touba, moom Ousmane Sonko, jaar kër Serigne Mountakha Bachir, amal fa ab taxawaay, ziar fa, yëkkati fa discours bu am solo, jaar fi également fi nga xam ni mooy ñëw fi nga xam ne ginnaaw julli tàkkusaan gi ba mu pare, daf daal di ñëw fi nga xam ni mooy fii di résidence Khadim Rasoul ngir gis ki nga xam ni mooy Serigne Bass Abdou Khadre. Nekk vraiment taxawaay boo xam ni amaana mbooloo mi takku na bu baax a baax, ñëw nañ ñoom ñëpp ànd ak moom, mais lii di délégation bi ñu ci ànd daanaka kenn ku nekk ak fa nga bëgg a toog daal, kenn ku nekk fa nga bëgg a féet, ak ñàkk déggoo bi ci kàddu gi. Daanaka mu nekk loo xam ne garde corps yi am nañ ay jafe-jafe ngir réguler ko également, mais lu mën a am moom ndey mbili bi Ousmane Sonko dugg na ci salle bi ba toog. Voilà, ngeen seen ko noonu, jéey zoomal ñu ko. Voilà, ngeen seen ko noonu moom Ousmane Sonko. Sëñ Bass également génn na, toog na, ñu fas yéene amal ab discours, ñëpp àndandoo déglu ko, ñu waxtaanee seen i mbir, amaana seen namantikook yu ni mel. Nekk vraiment situation boo xam ne tey jii moo nekk di am actuellement au niveau de Touba jëm ci li nga xam ni mooy màggal bu atum 2025. Voilà, ñu xaar tuuti rek li nga xam ne mooy déclaration yi daal di commencé. Moom sëñ Bass Abdou Khadre, amaana Ousmane Sonko bi gan moo njëkk a jël kàddu. Voilà, ngeen seen ko noonu, Ousmane mi ngi toog takk ay verre, habillé grand boubou blanc. Sëñ Bass également mi ngi toog noonu, sol li nga xam ne moo di mbaxanaam moom tamit, comme ni koy amalee saa su ne. Ñoom ñaari kilifa yi ñu toog ngir amal benn discours jëm ci li nga xam ni mooy màggalu Touba. Alors contexte boo xam ni ñu ko waxee, gis ngeen daanaka ay bés ñu génn, le président de la République Bassirou Diomaye Faye amal benn discours au niveau de Dakar bi muy lancé officiellement son parti politique, tuddee ko Kiraay. Nekk vraiment situation bu nga xam ni yëkkati woon na kàddoom, xamal ñu ni daanaka dëkk bi dinañ taxaw ñëpp ñu war a taxawee ba leen loo xam ni luy indi ay jafe-jafe la dootu fi am. Mu nekk loo xam ne également gis ngeen ni ñu ko waxee, discours bi nga xam ni sëñ bi am na ko jëmale ci moom, di sàkku ak dal ci réew mi. Nekk vraiment situation boo xam ni moo nekk di am. Voilà, discours bi day daal di commencé, discours bi day daal di commencé, ñu bàyyi leen ak moom, ngeen seen ko noonu, moom Ousmane Sonko di président bu Assemblée nationale bu Sénégal. Discours bi mooy daal di bëgg a commencé noonu, ngeen seen ko, moom Ousmane Sonko, le président de l'Assemblée nationale du Sénégal, ñëw Touba ngir amal son ziar ñëwal màggalu Touba bu atum 2025. Ngeen seen ko noonu en toute sérénité, très joyeux également, muy reetaan. Voilà, moom Ousmane Sonko mu nekk son venue à Touba, ngeen am ko en intégralité, moom mi nga xam ni mooy président Assemblée nationale bu Sénégal, ànd ak sérénité, ànd ak dal, ce qu'on a l'habitude de voir également sur son visage, que ce soit dans des moments de bonheur, que ce soit dans des moments compliqués également, il a toujours gardé cette sérénité bu ñu ko xamee. Voilà, daanaka 2021 ba léegi ñu ànd ak moom, moom la wane tey jii. Gis nañ également Serigne Bass Abdou Khadre fas yéene door discours bi jëm ci li nga xam ni moo ñëwal mbir mi. Alors ñu dem jël kàddu gi, jël discours bi, jox leen ko, ngeen am ko en toute intégralité sur Sénégal 7, ci discours bi nga xam ne moo ñëwal seet gi Ousmane Sonko seet si Serigne Bass Abdou Khadre ginnaaw bu mu ñëwee Touba amal li nga xam ni mooy ziar. Alors ma bàyyi leen ak discours bi ak waxtaan yi ngeen am ko.
National, président Ousmane Sonko Mbacké, mu ñëw tey nag ànd ak délégation bu am solo boo xam ni kenn ku ne ci ñoom ci délégation bi bu la yebaloon rek dana doy sëkk. Moo tax képp ku gis délégation bi di nga xam ni fa mu jëm ñor na ko lool. Bi mu ñëw, mi ngi ànd ak président El Hadji Malick Ndiaye, di premier vice président Assemblée nationale. Bi mu ñëw, mi ngi ànd ak monsieur le maire de Dakar, monsieur Abbas Fall, mi nga xam ne démb rek la fi jóge. Bi mu ñëw, mi ngi ànd ak.